Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu ak di leen baalu ak fu ngeen mën a nekk ci réew mi wala bitim réew, di bàyyi xel télévision Mouride TV. Amaat nañu mbégte ànd ak yéen ci Xidmatul Xadim. Mel nag gannaaw ñaari xew-xew yi nga xam ne nii moom lañ bàyyeekoo, muy màggal gi di màggaluk Tuuba ak gàmmo gi di guddi gi nga xam ne ci la ñu doon fàttalikoo feeñuk jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mel na ni dañuy dëgmal beneen bis boo xamante ni bis bu am wàccuwaay la ci taarixu murit yi, muy màggaluk Poroxaan. Bis boobu nag xam nga ne ñu jàpp ko le 11 février 2016. Ci loolu nag xam ngeen niñ koy defee ci njalbeenu xew-xew bu nekk, ànd ak boroom xam-xam yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir dëkk bi ci taarixu lépp lu ñeew xew-xew boobu. Loolu tax na nag fii ci studio Mouride TV tey ci Daaru Xuddoos ñu dalal kenn ci boroom xam-xam yooyu, waaye kenn ci kilifa yi nga xam ne nii ku nu ràññee la ci ñi nga xam ne ni ñooy waxtaan ci jumaay Tuuba ci bisi àjjuma yi, muy Sëriñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine. Waaye moom itam bu ngeen ko déggee rek tur yi, bu ngeen déggee tur yi, tur bi rek, xel yi day daal di jàpp itam waxtaan yu am solo yi nga xam ne nii mu ngi koy def ci rajo ak télévision bu Lamp Fall communication, maanaam Lamp Fall FM ak Lamp Fall télévision. Di ko ziar, di ko jaajëfal ci nungul gi nga xam ne nii moom la ñu nungul invitation bi. Tey ji nag mu fas yéene waxtaanee lenn ci dund ak jaar-jaaru Soxna Jaara Buso ak lépp loo xam ne nii rek ñeel na li nga xam ne nii moo di Poroxaan ak la ci aju. Kon duñ def lu dut bàyyi kook plateau bi mu njëkk ak ñun ci li nga xam ne nii mën naa jëriñ mbokki taalibe yi ñeer taarixu Soxna Jaara Buso. Kon sëñ Mamor, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay fii ci Mouride TV.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk ji li di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, dellu santaat a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, den ndokkeel bu baax a baax ci xew-xew yu mag yi nga xam ne moom la nu weesu ak bi nu dëgmal, te Sëñ Ablaay wax ko léegi, muy màggalu Poroxaan. Ñu war caa fàttaliku koo xam ne du ko ñuy fàtte, di soxna Maryama Jaaratullahi mi nga xam ne dundam lépp dafa fees dell ak njariñ, fees dell ak leer, fees dell ak xéewal gu mën a jariñ mboolem waa àdduna. Waxtaane ko nag dana jafe, dana yomb. Dana jafe ngir ne mag moo xam ne say waajur sax fekkuñu ko jamono, wala nga ne say maam sax am na ñooñ fekkuñu ko jamono, soo bëggee waxtaan ci moom loolu lu jafe lay doon. Waaye lay tax mu yomb mooy lépp loo ko askane ci lu baax dëgg la, ndax ku Yàlla tànn la def ci moom li mu def ci moom, te loolu doon lu firndewu loo xam ne nëbbuwut, ku ami bët gisoon na ko, kuy déglu dégg na ko. Aw turam dëgg-dëgg mooy Maryama, ñu duppee ko soxna Maryama mi way juru yonte Yàlla Isa alayhi salaam. Mu gane àdduna 1833 ca Mbusoobe ga ca Jolof, ci li taarix wax, ci diggante ñaari waajur yoo xam ne ndax askan wi mu bokk day askan waxan naka jekk ay jullit lañu, ay gor lañu, ay niti alxuraan lañu, niti xam-xam lañu, niti jom lañu, yoo xam ne daal liggéey di dunde seenu ñaq, waaye di jaamu Yàlla. Mu feeñ ci biir dara. Waajuram wu jigéen de soxna maam Assawaalo Mbakke. Soxna Assawaalo, Ahmadu Soxna Buso mooy waajuram. Ahmadu Soxna Buso maam maaram jur ko.
Kon yaayam sëtum maaram la boo xam ne kenn rek dox digg maaram muy Ahmadu Soxna Buso. Waajuram bu góor di Sëriñ Muhammadu Buso, di doomi ma Buso Awa Mbaay, doomi ma Tabara. Moom it di càll la goo xam ne soo ko toppee dana dem ba soy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ay shurafa lañ. Soxna Jaara sharifa la umman wa aba. Mu fekkit waajuram bu góor nekkoon boroom xam-xam bu mag a mag, nekk ab jàngalekat, nekk xaadi. Waajuram jigéen soxna Asta Walo itam yor daara ju mag a mag, di jàngale alquran boole ko di jàngale xam-xam. Kon doomi daara la, ndax ci daara la feeñ, fekk ñaari waajuram yépp day jàngalekat. Soxna Asta Walo mi waajuram moo ko jàngal alquran ba mu wattu ko ci lu teel, wattu gu sell, wattu gu rafet, ba bind kaamil niñ ko baaxoo xamee ci doxinu réew mi. Waaye itam wëlbati ko yaral ko boppam, yar ko ci lim doon jàng, muy tàggat ko ci, toqi ko ci ba xamul lu may loola. Soxna Asta Walo dafa wax nañ ne bis set, bis bu daan naafila kaamilu alxuraan, bis bu set daan naafila kaamilu alxuraan. Tàgg soxna Jaara ca loolee ci jikko yam fekk muy jikkoy ngor ya, yar ko ca ba mu gimmi màgge loola, xamut lu may loola itam. Mu doon ko teel a sotti, Yàlla def ci moom yar bu mat sëkk, jikko yu rafet, doxin wu sell ci nangu topp ay waajuram ba gërëm looleen. Li ko indi nag kër sëñ Mor Anta Sali mooy soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne moo jiitu ca kër sëñ Mor Anta Sali. Soxna Anta Njaay moom yi soxna Asta Walo lañ ko tuddee, dañ ko waaye Anta, waaye xas xaa Isa mooy turam dëgg-dëgg. Soxna Asta Walo lañ ko tuddee. Mu daa fa dem di seeti bàjjanam, dem nga fa daan dena di gis soxna Jaara, sell gi ci moom ak yar bi ci moom, ragal Yàlla gi ak jikko ju rafet ji, mu xemem lool kii doon wéttalam. Te jigéen ñu baax ña ñoo daan def buñ gisee ku baax am bëgg-bëgg mu wéttali leen ci seen kër, wuteeg jigéen ñi léegi. Ba mu ci amee xememteef, waxtaan ci ak sëñ Mor Anta Sali ni ko gis naa koo xam ne day su ma sañoon mu ñëw wettali ma ci kër gi. Sëñ Mor nangul ko ko, mu doxal ko boppam moom ba Yàlla sottal la mu ñëw ca kër gi. Ba muy jógee kër waajuram di ñëw kër sëñ Mor Anta Sali itam, am na aada ju xewoon, mooy su nit daan dem kër mag ñi dañuy daje taaj la ne la kat bala ngaa dem dang ñu wax lu leer nañ luñ mën a dégg, ba xam fa nga jëm loo fay wute ak loo fa nar a amee. Soo leen waxee luñ mën a dégg, ñu dar la teg ci teg nga dem. Bam tollee foofa nag, mag ñi wër ko laaj ko, dafa laaj kaamil alquran, ñu yëkkatib kaamil jox ko, mu ubbeem ci maa kaana Muhammadu naba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin, ci suuratul Ahzab, fi sun Borom di waxe ne Muhammad day du bàyyi kenn ci yéen, waaye ndaw la lu Yàlla yónni, te mooy yonent bi mujj ñëw jamono. Aaya boobu mi ngi wàccoon ci Zayd ibnu Xaarisata. Zayd ndax boo dafa am aada joxe woon ci arab yi, mooy dañ daa adopté doom, li ñu tudde adopté muy tabanni. Ba yonent bi adopté woon Zayd def ko muy doomam, te as ngóoram la woon. Ba yooyu jamono daanañ ko way Zayd ibnu Muhammad. Suñu Borom na bëgg a dàq aada jooju, tax mu ne Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye ndaw la lu Yàlla yónni muy kii mottali si yonent yi. Tax na suñu Borom daal digal Yéen saas ne ko Zayd dencal ko Zeynabu bintu Jahshin. Ñu ko bëggee dencal Zeynabu daal di joxe ngànt, ndax xam nga Zayd nekkutoon arab, te xam nga arab yi dañoo yàgg raciste, dawuñ bëgg ku bokkut ak ñoom xeet. Alxuraan daal di àddu ne amul benn jullit bu góor mbaa bu jullit jigéen bu Yàllaa ko yentu ndogal ba noppi ñoo amati lenn lu cee teg. Gannaaw aay wàcc na ne ngir moom mu daal di nangu. Yéen sax daal di ko dencal Zeynab, muy dencal ko Zaydu ibn Harisata. Bi ko dencalee, waaye ñàkk bëgg gam amoon ci njalbeen tax na muy mi ngi feeñ ci biir sëy bi. Dem ne bu mënatuñoo ànd, Zayd daal di koy wàcc, daal di koy bàyyi. Bi jàppee ba noppi yoon sax daal suñu Borom daal digal yoon sax ne ko jëlal Zeynab, jël ko soxna. Xam nga loolu nag lu doy waar la, ndax su fekkente ni dañ ne kii sa doom la, nga dencal ko mu bàyyi, nga daal di koy jël, cool daal di jàpp kaw jàpp suuf. Bu doon Sénégal rek bu fi xewoon na muy xew demee mbedd garam place borom moom la ñuy waxtaane. Ba it mujj am kersa génnati ngir loola. Gannaaw bi suñu Boroom wàcce ay nag wax ne gannaaw ba ca Zeydu jeexale, man maa la digal nga denc ko, maa la ko dencal, wax ko ci Alxuraan, zawwajnaakaha, maa la ko dencal. Nga xam ne Yàllaa ko indil aw lay ne ko yooyu yaa nga ragal nit ñi te Yàllaa gën a ragal ci ñu ragal ko. Loola nag kon ci la aaya ji wàccoon. Soxna Jaar yi bi mu xoolee aaya ji mu ne li ma ci jaaxal rek mooy wa xaatiman nabiyyiina ji daan wax ne waaye aka neexoon tey jii maag soxna Aminatu ñu daje woon jamono. Soxna Amina mooy waajur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne aka neexoon ma daje woon jamono, ndax maa moom de suñu daje woon jamono maag moom suñu wujjee Rasulullahi maa koy jur. Te loolu nag du lu mu wax noonu rek mu jeex, waaye da ko wax fas ko ci xolam, fas ko yéenee doxe, fas ko yéenee waxe, ba lam yéene woon façon ko sunu doon defal na ko ko. Moo tax maa ngi koy junj sax ci génn xasida gu ma defoon ci moom, ma xam nga baaxoo naa bisu Poroxaan bu nekk dinaa def ci moom xasida, ba fi na mat na 10 xasida yoo xam ne at mu jot ma def ci xasida ngir barkeeloo ko ci moom, waxtaane ci ay jikkoom. Mu mel ni kon pas-pas day mel ni boo xoolee lim am lépp pas-pas moo ko ko may. Pas-pas moo tax pas-pas lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fonkaat la. Moo tax ma ne jigéen ñooñu jëkkoon kenn amul woon ko mel ni yow, te liy ñëw ba yowmal xasri kenn dootu lay amaat. La muy tegtale kon soxna Jaara kemam amul, te it dootu am mukkit ba lay soob nga daldi waat. La des moo di xeñ mbooram te koy roy baraw sa kem, ndaxit jot ko tuub naa seen ko rek ëpp naa xalaat. Nde moom jur rasulallahi rek mooy mébét ma woon, ngir ak pas-pasam moo rëy ba tax yombu cee royaat. Keroog ba mu yëree kaamil ba yem ca waxaati man nabi ina dal fay fas mu jur kon ka cay sësaat. Gannaaw mu tam rasulullahi kon ka cay sësaat kon mu jur kooka mooy Seexul Xadim. Te dox nag doxin woy tax mu am loola cig wayam, te jiital mbañam rus boole ko muñ te takkuwaat ba sellal digganteem ak boroomam ci gépp wet, te yàqul digganteem ak kilifaam ci farluwaat. Te jokkoon na ak bokkam lu ñaawoon defar na ko, matal diggam ak ay dëkkandoom ci muamalat ila axiri yi. Bam demee nag ca kër sëñ Mor Anta Sali, mu boole nangu ak topp. Lool nag Mbàkke Bawal la woon, ndax biñ ko joxe sëñ Mor Anta Sali mbusoo bi lañ ko jëlee ca Jolof indi ko Mbàkke mu ci sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali boobu mi ngi dëkk Mbàkke. Bi mu ñëwee itam mu boole nangu ak topp, def ko Muy kilifaam, lépp luñ ko digal mu gar ca bakkanam te deesu ko seen mukk ci lu ñu tere. Mboolem lu jigéen ju baax di def daana ko def, muy liggéeyi kër, donte amutul léegi, waaye moom lépp la daa def. Dadaa taxani, di rooti, di bojj, di wël njël, di togg, di fóot, di def liggéey jigéen yépp. Te loolu nag yàqalu ko dara ci li ko diggam ak boroom, ndax ci lislaam lañ ko yar. Wax nañ ne li ëpp ci guddeem da ko daa fanaane taxaw naafila, li ëpp ci bëccëgam it da ko daa woor. Loolu suñ demee ci seere yi mag ñi def ci moom, danañ ci fekk lu koy tegtale, dañ ci ñëw ci kanam. Waxuma la farata, waaye luñ waxuma la sunna, waaye luñ sopp képp daw ko sàggane, lépp la daa def. Boole ko rafetal lool ci diggam ak ay bokkam, ñam bokkal kër ga. Jàppewu leen li xew tey nga xam ne da ngay bokk nit kër ba jàppe ko wujj di defanteeg moom, waaye mu da leen a jàppe ay kilifa. Jàpp ne gannaaw ñoo ko fi jiitu rek, ay kilifaam lañu, kilifa la leen def, di leen liggéeyal, di leen sonal, surtout Soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne moom lañ ko féetale. Ñee moom la ko si moo si féetale, moo ko dugal ci mu nekk, moom la ko sédde. Tax na mu joxoon ko ab cër lool, daa ko defal sax li ëpp ci ab liggéeyam. Ñéppit mu teg leen foofa. Wax nañ ne daaw taxawoon na mukk ak Sëñ Mor Anta Sali, maanaam masaan taxaw ci ëtt bi, Sëñ Mor Anta Sali bu ne tëll génn, day daal di sukk bëti woom yu mën a sëgg ba Sëñ Mor jàll mu door a jóg. Waaye ànd ak moom di dox wala daje ak moom, déedéet. Loolu lépp ak taalibeem la doon firndeel ak jikkoom ju rafet. Su masaan jóg njël jàng alxuraan, ndax alxuraan li ci ëpp waxtu njël ko daa jàng. Su jàngee ba waxtu fajar jot, mu waajaat julli waxtu wi. Su jilee ba def ay lawraatam ba noppi, mu dem nuy ji Sëñ Mor Anta Sali, yeesal ak taalibeem ci moom. Su noppee wër néegi mbokki daaram, ko ne moo àgg ci yow nuyu la, jox la sëb cër, rawatina Soxna Anta Njaay Mbàkke moom ma tudd. Su noppee daal di buub kër gi ba mu daj, ba mu set, mu duy ndaa yi, daal di toggal Sëñ Mor Anta Sali laax boo xam ne baaxoon na ko ko toggal bi su set ci finance boppam. Wax na ne bi demee ba amatul lu mu jëndi sow sax, maanaam ay takkaayam la jël tay la ko ci ëppal ngir mu di ko jox sow, ñu xayma ko ci bis. Laax bu sa masaan xëy dana ko togg fa mën a nekk, mu fekk ko fi yut ko ko. Su noppee nag rootali dongo yee ca tool yi, yóbbul leen. Loolu Sëñ Musaa Ka di junj di wax ne mës la julli te jàppul, mës la julli te wirdul, door xëy sangam tuubal, dal di wër këram buubal. Nuy ji ay dëkkandooxam, muy ji nuy ji njëkk jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkam Taala Anta ma maram. Togg di yekk jébbal Taala Anta, dem rootal donga yi xëyub toolam. Soxna Jaara moo sellal. Kon moo doon programme am, noonu la doon doxee. Boole koog nag di jëflanteeg ay dëkkandoom jëflante yu rafet, ndax daana jekk-jekk rab daan, ndax daan ràbb ay sér ak yu ni mel. Su ràbbee sér bu rafet, léeg-léeg daal di ko yónnee koo xam ne ko mat a dimbali la, dem ne ko Soxna Anta Njaay la ko jox, wala mu ne ko Soxna Faati Isaa la ko jox, te kooku du ko yëg sax. Kan day dajeek moom rek muy sant te du xam kii lu muy sant. Bañ demee ba xam lool nag, ku ci dajeeti mu lay sant, nga xam ne Soxna Jaara defal nga xam maanaam moom moo koy defar, yut ko nit ne ko diwa la ko jox, kan du feeñal sax moom moo ko joxe. Lool lam ci jubloon mooy rafetal. Saa bu masaan seddit dafa daan taxan matu ngànj mu baax, di ko yut mag ñi ngir ñu di ko jaaroo, di ràbb ay sér di ko jox donge yi ngir ñu di ko sàngoo. Waxtu tàngoor daa def ay ñam yu sedd yu neex di ko jox nit ñi ngir ñu di ko jariñoo. Moo tax Mag ñi ku nekk jël xalimaam bind ci moom. Te loolu nag Mbàkke Bawal la, fa la Sëñ Mor Jaara mi ab taawam ganee àdduna, muy Mbàkke Bawal ci atum 1850. Ñu nekk fa ba Seexul Xadim mi ci topp ganee fa àdduna ci 1853. Ab diir lañ ca teg nag daal di fay jóge dem ñëw fii ñu tudde Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke gii ci diggante Tuuba ak Njaaréem, bala nga àgg Ndulo danga ko romb ci sa ndeyjoor. Xuru Mbàkke googu fa lañ demoon, nijaayam la fa fekke woon, Sëriñ Ahmadu Binta Kan. Sëriñ Ahmadu Binta Kan nekk foofu ci dëkk bu ñuy wax Njax. Ba mu fa demee fekk fa nijaayam ngir bëgg fu mu mën a samp daaram jàngalee fa. Ahmadu Binta Kan moom yi moo ko way juróom ñoo bokk ndey bay, ndax ñett so Ahmadu Binta Kan la, Anta Sali Kan ak soxna Jeey Kan. Anta Sali Kan mooy waajur Sëñ Mor Anta Sali. Soxna Jeey Kan mooy waajur Sàmb Tukulóor Ka, boroom xam-xam mag bi ngay dégg, ak Ahmadu Binta Kan moom yi. Ba mu ñëwee nag ba mu fa ab diir la ne ko nag kilifa wërta bootu, daa war a sanc. Ne ko demal ca xurwee nga sanc fa. Mu dem ca xur wa sanc, ñu ne xuru waa Mbàkke ya, loolu indi turu xuru Mbàkke. Bañ fa sancee noona foofa la Soxna Faati Mbàkke ganee àdduna, bokk ak ñoom maam Habibullahi, foofa la ganee àdduna. Ñooñu la soxna Jaara am. Maam Habibullahi xuru Mbàkke googu la des, ña ngi fay siyaare barabam. Danga fa fekk néegu soxna Jaara ba, danga fa fekk teenam bam daa roote. Soo gisee teen ba nam soree dëkk ba, te fa la daa roote di ko di dox ak tànkam di ko indi. Wax nañ daana root ay yoon ndox mu du agsi ci kër gi, ndax day root bu yanoo do dongee dogale di ko ñaan ndox mu sukk ñaari bëti woon ñu di ko tànq ba mu jeex mu dëppaat, di ko def ay yoon yoon. Soxna Faati Mbàkke moom dafa teel a réer, dafa teel a réer. Ñoom ñaar rek ay doom, ñoom ñaar ñoo ci des, muy sëñ Mor Jaara ak Seexul Xadim. Ñoom ñooy ñi fi desoon ba amul njaboot. Waaye bañ fa amee ab diir nag lañ fa door a jóge nag dem Poroxaan. Poroxaan leen fa yóbbu nag mooy jihaad yi Maba Jaxu Ba doon woote, tafsir Maba. Maba dafa nekkoon jullit bu baax, ku sell, ku rafet jikko, doon fetal jihaad ngir tubaab yi nga xam ne dañoo ñëw rek bëgg fee samp kéefër ak buri àdduna yi, muy xeex ak ñoom ngir dëgëral lislaam. Xam ngeen xamoon nag caay-caayu ceddo te mën a xeex nag ñoom ay yoon, rey ci ñu bari. Xam na ne ceddo yi mën nañu wëlbati fayu ci sëriñ si, tax mu woote sëriñ si Sénégal sépp ne nañ ko fekk si Saalum mu làq leen, waaye ñu jàppale ko it ci jihaad yi mu jihaar. Ci la sëriñ sépp nag gàddaan dem fekki ko Saalum. Sëriñ réew mi yépp demoon, ñu du ñu mënta dem rek. Booba sëñ booba fekk na maam Balla Aïcha mi nga xam mooy waajur Sëriñ Mor Anta Sali, moom fekk na muy mag lool, mënatut a dem. Mu ne kon nag man mënatuma dem ndax mag la, waaye yebal ak njaboot Sëriñ Mor Anta Sali ñëpp ñu ngir ñu dem. Sëriñ Bousso bi, sëriñ sépp bi ñëwee, sëriñ Bousso bi daal di sanc Naawel, nekk fa mook soxna Astawaalo waajuram. Sëriñ Mor Anta Sali daal di sanc Poroxaan, ne fa mook soxna Jaara. Ñu wër Maba. Maba moom nekk ci biir Ñooro, Ñooro Drip moo doon capital bi, fa la nekk nag. Waaye sëriñ sépp sanc ay dëkk wër ko. Sëriñ Bousso bi moom la daal di fal, def ko mu nekk xaadi bi nga xam ne mooy atte lu ñuy lijjanti ci xam-xam, ci moom lañ koy jaar, muy ilimaan ji itam. Foofee nag La nekk di ko jàpp ba ni Maba daanoo ca somb ci xare bu mu doon xareek Buur Siin. Maam Samba Mariama bokkoon ci kilifa yu mag yi nga xam ne ay dañoo mag ñi nga xam ne seere nañ ci Sëriñ Tuuba, ci Soxna Jaara, wax la fi ci ay jikkoom. Ca lay wax ne: xamdan liman ja'ala al islaama wujdaana wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana, azka salaatin ila an masalaami ala Muhammadin saada man lillahi xaddaana wal ali wa sahbi wal qaafina millatahu ma nawwarat millatul islaami buldaana. Loolu ak njëlbeen la da cay julli ci Yonent bi saasam ak sant Yàlla. Maam Samba Mariam mi, Sëñ Musaa Ka mi ngi koy tudd ci xasida gi mu def Soxna Jaara. Maam Samba Mariama lam wax kenn dootu ko wax. Xamdan liman jaala doon way wa lillahi. Mais xamdan liman jaala ji wax way xasida gi tàmbalee moom la ci tudd. Teg nag fal wal wa ba'du fal xasdu bil manzumi madxatuna li samxatin summiyat bi jaarati laana asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha xaana. Nee na li ma jublu tey de mooy tagg way ku yaatu ka ñuy tudde Jaaratullahi, mooy ka dëkk ak Yàlla. Ndax wax naa ci njëlbéen na Mariama mooy turu cosaanam, moom lañ ko tudde. Tudde ko soxna Mariama yaay Isaa alayhi salaam. Waaye nag féete gum féete ak Borom jox ko léppam moo ko jox turu Jaaratullahi. Jaaratullahi mooy ki dëkk ak Yàlla. Kon Jaaratullahi daraja la. Yaa ne Sëñ Tuubaa Muhammadu Mbàkke mooy aw turam, Xaadimu Rasuul da ko liggéey baam ko. Soxna Jaara ba tey Mariama mooy aw turam, waaye Jaaratullahi da ko liggéey baam ko. Mooy nag ku cosaanu la, naka jekk ci ay teggin, nekk ku tedd aw askan, ku sell cosaan, koo xam ne wax ngëneelam nag te feeñal ko fii mënu jot na sëkk. Mutiatin rabbaha wa shayqa sayyidaha ardathu afaaluha lillahi idmana. Neen ko toppoon boromam la, waaye ko toppoon sëriñam ba sëñ woon sangam ba. Ba ay jëfam gërëm loo na ci Yàlla ngërëm lu sax, waaye gërëm loo na ci kam doon liggéeyal it gërëm lu sax. Walam tuhin ahadan, walam tushin amadan, walam tubin abadan man abaha maana. Nee na moom day musta doy dal kenn, musta ñaawal mukk, musta itam li ñu tudde fay musta. Nee na ku ko ayibal rek wax na lu amut, ku ko ayibal wax na lu amut. Man xaawaloo xaajatan fi milkiha wajadu nduj xal xawaaiji laa yalqawna xirmana. Nee na képp ku mas a ñëw ci Soxna Jaar te aajo tax laa jóg, soo ko fa fekkee yaa ko fa bàyyi, soo ko fa fekkee yaa ko fa bàyyi. Ko daa faj aajo yi la, waaye kenn musu faa ñëw yitte tax laa jóg ba noppi mu xañ la, mu xañ la, loolu musa am. Man ayyabuha bila qawlin wala amalin bushra alayha fa kaana Allahu dayyaana. Ku ko ayibal ci loo xam ne waxu ko defu ko de, moom day ngàcca ngaalaama, moom mën naa bég te xam ne jëfal na Yàlla te Yàlla dana ko fay. In zaaraha jaa'iun aw zaaraha dhami'un saara bima indaha shab'aana rayyaana. Ku mas a ñëw ci moom te ab xiif tax laa jóg, danga lekk ba suur, su la aw mar taxee jóg, danga naan ba màndi. Yaa taaliban nailan fas'al bi jaaratina wamrur biha talqa ihsaanan fa ihsaana. Yow mi sàkku ak may, may gu kawe gu rëy, laajteel Soxna Jaara te nga dem fa. Soo fa demee de danga dajeeg rafetal goo xam ne rafetal ci kaw rafetal yi, maanaam njekk gu nekk danga fa daje ak moom. Kam mustainin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insaanan fa insaana. Bari na lool, nee na ñaata ñaata ñoo ma sa soxla ndimbal ñëw ci moom, mu xettali leen ba ñëw ñu wëlbati ko di dimbalewaat. Ku soxla ndimbal ñëw ci moom, mu dimbale ko ba kooku wëlbati ko di dimbalewaat ñeneen. Nee na loola man xameesu nu mu toll, mëneesu ko lim ci ni ñu bare. Wa kam balidin ata lil ilmi sayyidaha fartadda yu'limu Sabxaana na sabxaana. Nee na baraana itam kuréer mbaa ko gàttoon xel ñëw ca sangam ba Sëñ Mor Anta Sali, waaye daje fa ak xam-xam boo xam ne dana fa duy ba doyul sëkk ay xam-xam. Nen nag ay maasi maasi maas, ay génération génération yu bari ñoo jëlee xam-xam ci sangam boobu Sëñ Mor Anta Sali. Wa kam xaraira allatin xamil na fala yudkarna min dikriha id xawtuha bana. Baraana ñoo xam ne ay gor lañu yu sell, ñu géey, ñoo xam ne kenn daawu leen tudd, nga xam ne ñooñe moo leen feeñ bu ñu leen di tudd ci feeñam lañu feeñe, moo leen xeet li te xeet lem ci ñoom itam feeñ na, feeñ na. Nga ne bu du woon ak moom kenn du leen xam. Amal bilaada jamian matxu jaaritina fallaahu yumlikuha yumnan wa iyana. Nee na tagg Soxna Jaar de aw taggam fees na dell réew mi, mooy foo xool gis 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 fa lu ñu ko war a mën a tagge. Neen waaye nag Yàlla nag Yàlla na ko may ak jàpp ndal tamay nu ko. Amma abuha axuha xaaluha fahumu xayrul mashayixi axlaaqan wa adyana. Foofu dafay feeñal fam bokk ni mu selle. Nee na baayam ak mbokkam ak nijaayam ñoo gën ci sëriñ si. Baayam mooy Sëriñ Muhammadu Buso, wax naa ci njëlbéen. Mbokkam axuha mi jur Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi ku ne xam na fi mu tolloon. Sëriñ Buso bi wax nañ ne laataa muy samp kër dafa jaam Yàlla ba wàqante su borom ci ne ko balaa samp kër Yàlla may ko doom jëm jur muy waliyu góor ak jigéen, ba sun borom may ko loolu mu door a samp kër. Mooy waajuru Soxna Awa Buso mi waajur Seex Amadul Fadil, di waajur Soxna Aminta Buso mi waajur Sëriñ Abdul Xaadir, mooy maami Sëriñ Fallu, di maami Sëriñ Abdul Xaadir ak ñu baax ñëpp. Mooy bàyyi Sëriñ Mbàkke Buso, borom xam-xam bu mag ba. Booy xool ak njabootam, ci njabootam képp doy na sëkk. Sëriñ Afiya Buso mi waajur Sëriñ Buso Ilimaan ak ña dem ni ñoom, moo ci la jublu ci axooxa mooy mbokkam. Bu dee nijaayam nag Tafsir Mbàkke Ndumbe la ci jublu. Tafsir Mbàkke naan jàngal na Sëriñ Tuubaa. Nee ñett ñi daal ñoo gën ci nit ñi: amma abuha axuha xaaluha fahuma xayrul mashayixi axlaaqan wa adyana. Ñoo gën ci sëriñ si ci ay jikko, gën leen sell ci aw doxin ak jëfi diine. Loolu Maam Samba Jaara, Maam Samba Mariama moo ko wax ci Soxna Jaara, di ko ci tagg ak di ci feeñal ay ngëneelam. Seex Samba Jaara Mbay it ba tey moom it jël xelimaam wax ci Soxna Jaara, wax ne: minal amarati kawnul ummi aabidatan mutiatan rabbaha fawqal mutiaati, mutiatan rabbaha wal walidayni maan li kawniha fawqa jaaratin wa jaaraati. Ne am na ci màndarga yi day yuñ mën a tudd, nekk gi sunu ndey jooje nekkoon jaamu ko te Yàlla, ko toppoon boroomam topp gu féete kaw mboolem topp yi, waaye ko toppoon boroomam topp ñaari waajuram, ngir nekk gim nekk dëkkaale gi Yàlla, dëkkaale gu kawe ci mboolem dëkkaale yi. Xadax sanat ma asaat kullu jaaratiha fi ardina wa siwaha min musiati. Nen lépp lu dëkkandoo masa ñaawal rafetal na ko, ku ko masa lebal lu ñaawal rafetal la fay, ndax rafetal la am. Xam nga dañoo nit ko lebal danga koy fay, ku ko lebal lu ñaaw te naan amul lu ñaaw lu mu fayee, rafet dong la am. Moo tax ko mas ñaaw lebal lu ñaaw, ndax lam am la fay. Kaanat muxaffifatan xamlal maishati anhu wa hiya taxmilu sabran durra durrati. Ku daa woyo falal itam sëriñam ab dundam la. Tey nga xam ne la ëpp daan jël, daan wuti di indi ci kër gi, daw teg itam kilifaam dara lu muy war lu jëm ci boppam. Tey doonoon ko mën a muñ jépp lor ju mas a teg ci moom, muñ na ko Ba loolu jàll na ci te kenn du ko xam ci moom. Nekkoon itam ko daal laabire nit ñi. Kaanat nasihatuha linnaasi zaiatan inda riwayati an ahli riwayat. Neen ko daal laabire nit ñi. Neen te loolu ñu xam la comme masaan gis te jàpp ne nga ne ci loo xam ne su ca waxtaan yow te loo wëtti nekk waxtaan da nga ko bàyyi dara ci waxtaan ci dal ci teggin ba nga bàyyi loola. Sooy lu mu lay digal loo xam ne boo ko deelee soo ko defee mu am na njariñ itam doo ko nëbbal, faaw daan la ko digal. Loolu da daan dox dana noonu lu nett li ñu xam. La ma waxoon junjoon léegi mu indi ko ci bayit yi li ma waxoon ne ndax dafa ne waxtu chitaayi wa waxtu sayfi ayyuhuma aqda li xaajaati arbaabi darurati. Neen waxtu sedd ak waxtu tàngoor xamuñ lan la ci soxna Jaara ëpp njariñ, ëppal njariñ ci nit ñi. Njariñam ci nit ñi ak ni muy faji seen aajo, xamuñ ba xam waxtu sedd ak waxtu njariñ lu mu leen ci ëppal njariñ. Mu daan ndax bu dee waxtu sedd dafay taxan mattum ngànj di ko jox mag ñi ngir ñu di ko jaaroo, den jox itam aw ñam, ndax xam nga xiif baaxul ci sedd. Sedd boo xiifee mën na laa gaañ. Neen jox aw ñam ñu lekk ba suur, mu jox leen am ngànj mu ñu jaaroo. Bu dee waxtu tàngoor it neen dafay defar ay ñam, ay ndox yu sedd yu baax yu mën a dindi aw tàngoor, mu dina ko jox ji di ko naan. Mooy li ma junjoon léegi, indi na ko ci bayit yi, moo la wax ne tu'til kibaara taaman hakatha xataban waqta shita muntu ayaamil burudati kataaka fi sayfi tu'til ajizina sharaban baridan kaana yan fi kulla xullati. Sëriñ Jaw at Daganiyu moo bind na ci soxna Jaara, moom ci tarjumaan ji rek feeñal na ci jikkoy soxna Jaara. Bismillahi arrahmani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil lummiyil makkiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi al mbakkiyi wa ba'dahu fa hadhihi ziyaratun wa tabarrukun ala darihati alkarimati alsharifati altaqiyati alnaqiya alsunniyati alsafiyati alsalihati almardiya wa hiya sayyidatuna wa jaddatuna jaaratullahi Maryamu annaqiyatu an sairi tuham. Loolu képp daa doy tagg. Neen lii day gannaaw bu mu julee ci yontu sa mu ne lii day ab ziyaara la ako barkeelu ci darixa, mooy barab, mooy rawda. Rawda ku tedd, ku sell, ku ragal Yàlla, ku set wicci, ku dib sunniya, ku sell, ku baax, ku am ngërëmal Yàlla. Damay sunu sang di sunu maam ka dëkk ak Yàlla, Mariama ma set wicci ci mboolem xeeti tuuma yi. Loolu wax ci tarjumaan daa ci teg ñaan taxammadana Allah wa iyaha bi ridaa sitrihi wa albasana bi libaasi rahmatihi amin. Yàlla na Yàlla taxañ ak moom ci làmbaayu suturaam te solal nu koddaayu yërmandeem amin. Door ca teg li ci teg ci bayit ama xuumu siraan wa zuuru rawda maam Jaara man massa turbataha la yadxulu naara. Boobu bayit rek lu doy war la. Neen yéen ñépp gaaw leen jóg, na ngeen gaaw jóg te siyaare ja barabu soxna Jaara, ndax nee na ko laal suuf sa du tàbbi sawara. Zur rawdatan dammanat xayra ni say maan ummal xadimi xiyaari kulli man saara. Siyaareel rawdatu ka nga xam ne moo tàppe, moo ëmb ka gën ci mboolem jigéen ñi, te mooy wayjur Seexul Xadim, tànnee fi képp kuy dox ci kaw suuf. Man zaaraha rakiban aw zaaraha mashiyan min al baidati xutta minhu law zaara. Képp ku ko siyaare ji, moo xam dangaa war bi ngay dem, dangaa dugg oto, dangaa war fas, mbaa dangaa dox sa tànk dem fa, jóge fu sori, soo àggee léppi bakkaar, say bakkaar lu mu bari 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 sibi ko na ci yow. Lahal alaamatu la yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'aun summa istighfara. Neen moom de am na màndarga yoo xam ne umpul kenn: koor ga mu dëkke woon, julli ga mu dëkke woon, ñaan Yàlla ak jéggul Yàlla. Sabrun xayaun wa axlaaqun muhaddabatun tayyibul kalaami wa ma bil xawli mikthara. Ku mënoon a muñ la, ku bari kersa la, ku rafet jikko, ku teey ay wax la, te ku néewoon aw ay wax la it, ku téye làmmiñam la. Sumtun sukutun wa qur'anun turattiluhu waxta sixaari itaamal laylu idbara. Ku noppi woon la, ku amoon ak dal la, ku daa jàng Alxuraan la ci waxtuy njël su guddi gi soree. Tulaasimul bayta, tulaasimul bayta xawfallaahi baari'iha bi taatin wa ibadatin wa adkara. Ku takkoon akum néegam la, maanaam su am liggéey bu mu war a def day toog ci néeg waaye du génn dem fenn. Nga xam ne moytu woon na kon la su di wax ne bu leen génn di wane seenu taar ak taxawaalu ni ko ña leen fi jiitu woon ceddo yu njëkk yi daa defee. Mooy ku taxaw ko néegam la te ku ragal Yàlla mi ko bind, sax ci di ko topp ak di ko jaamu ak di ko tudd ak fàttaliku. Al laylu qaimatun wal yawma saimatun turaqibu rabba ijlalan wa afkara. Nee na ay guddeem da ko daa taxaw di naafila, ay bëccëgam da ko daa woor. Ku daa bàyyi xel boroomam la, ku koy màggal ak di ko xalam waxtu nekk ci ab xolam. Tu'ti wa tut'imu miskinan wa sa'ilatan tuwassilu ruhma ixfaan wa izhara. Ku daa joxe alalam te Yàlla tax la, ku daa joxe aw ñam la ci miskin yi ak ñiy laaj, ku daa jokk bokk li ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Tilka safiyatu ardallaha sanatuha dunyan wa uxra bi ilan wa israra. Nee na ku sell la ngoog, koo xam ne mboolem ay jëfam gërëm loo na ci Yàlla, jëfam yépp gërëm loo na ci Yàlla, àdduna ak alaxira, ci lu nëbb ak lu feeñ. Lillahi darruki yaa ala nisa sharafan wa rutbatan wa intisaban faaza man zara. Nee na yéem naa si tedd nga, yow mi gën a kaw ci mboolem jigéen ñi, gën cee tedd, ëpp ci daraja, gën cee sellu askan. Neen képp ku la siyaare jële, ku la siyaare ku ne texe na. Biki sana wa rida wal faxru tabshiratan xad xaasa ibnuki maalam yaxwi labrara. Yow rekk yayoo aw tagg, yow rekk yayoo ngërëm, yow rekk yaa am ndam. Kon nag bégal te xam ne doom ji la Yàlla jox la mu am, mboolem gaa yu baax yi kenn amu ko ci. Shamsu zahirati shamsu nuruha tamusat wala tamasat nuural kawaakibi summa nuural aqmara. Nee na Sëñ Tuubaa mi nga am muy sa doom ji mooy jantum njolloor bi nga xam ne benn jant du ko diir jamono. Su ne tëll daal, leerug biddiw ak leerug weer daal di tox. Wa hakada cheikhuna al maarufu malja'una a'la maratibuhu ufqan wa aqtara. Nee na kon sunu sëriñ bi nga xam ne ku ñu xam la, di ko di sunu wéeruwaay, moo gën a kawe ay daraja ci gox boo mën a dem ak réew moo mën a dem. Summa salaatu ala muxtaari min mudarin wala ali wa sahbihi saadaati laxyaara. Xéewal ak mucc Yàlla nekk ci Muxtaar mi yéen saaslam ak ñooñam ak saxaabaam ñi nga xam ne ñooy sang sa tey tànneef ya. Te ñaan nag ne: yaa rabbi habli naadimiha wa naadiriha wa xaari'iha wa saami'iha wa xaadiriha sahaadata daarini maa kifayati hammihima waqihim aydan sharara daarini wal aarini wa naarini bi jaahi sayyidati wa sayyidi alxaadim wal maxdum alayna wa alayha wa ala aljamihi ridwanu rabbina rahman rahim albaqi alxadim. Amin, amin, amin. Ndax yow sunu Boroom, Yàlla na nga may ki way way wii ak ki ko gis ak ki ko jàng ak ki ko déglu ak ki ko teewe texe àddina goog alaxira, ànd ak seeni xéewal ak seeni yitte ñoom ñaar, da nga fegal leen mboolem ayu àddina gu alaxira, gàcce àddina gu alaxira ak sawara àddina gu alaxira, ci darajey sang bu tedd ba muy Soxna Jaara, ak sang bay liggéeykat bu muy Sëriñ Tuba, ak ka muy liggéeyal muy Yonent saaslam. Yàlla na Yàlla def ci nun ak ci moom ak ci ñoom ñépp ngërëmal Yàlla mi nga xam ne mooy arrahman di arrahim di albaqil xadim. Loolu la sëriñ boobu wax ci Soxna Jaara. Kon nga xam ne gis nga gis ne kon mboolem gaa yu baax ñoom ñépp kon jël nañ seeni xalima wax ci moom lañ tudd ciy jikko, lépp jikkoy sang la joo xam ne kon munta ñàkk am li mu am. Kon am jox yi ko suñ Boroom jox Seexul Xadim, jox ko Soxna Jaar, Sëñ Mor Jaar mi jiitu, nga xam ne Sëñ Mor Jaar képp daa doyoon. Ndax Sëñ Musaa Ka mi wax ne xam nga ndey Mooy liggéeyal doom, ndey mooy liggéeyal doom. Mu ne nag Sëñ Mor Jaara mooy liggéeyal Soxna Jaara. Sëñ Tuubaa nag mooy yéeneem, ndax yéen lam jëf lépp dafa am yéene ju rëy jox na kàttanam àggu ca. Yéeneem ju rëy jooju mooy Sëñ Tuubaa, ndax yéene moo ëpp pay jëf. Moo tax Sëñ Musaa Ka ab liggéey may Maam Mor Jaara yéene jaay Bàmba, yéene moo ëpp pay jëf, moo waral mu am Bàmba. Loolu nag kon bi mu ñëwee kër Sëñ Mor Anta Sali itam di ma wax ne li mu am pas-pas moo ko may. Bis dafa wax Soxna Anta Njaay Mbàkke mii di magum daaraam ne ko dama bëgg, Soxna Anta Njaay moo ko wax, Soxna Njaay moo ñu Soxna Njaay ne ko dama bëgg mag yoonu wujje. Wujje gi nag mooy kenn ku nekk na xas waat doom ju mel nan lay am. Te loolu jigéen dong ko man, jigéen dong moo mën a waat ne dinaa jur wali yu tamit dëgg, ndax fa ngay jaar ba jur wali yu ko ne xam na ko. Soxna Jaar ci yar bi ak teggin ne ko ah gannaaw yaay sama kilifa de da ngay njëkk. La tax mu ne ko yaay sama kilifa dinaa ko faral di leeral. Kilifa ma ndax moo ko mag benn, kilifa ma ndax moo ko jiitu ca kër ga ñaar, kilifa ma ndax ci bokk ndey la ci moom, ndey la ci moom. Soxna Anta Njaay Mbàkke Ibrahima aw ñam moo ko jur, maam maaram jur ko, kon sët képp la ci maaram, kenn dox digg ma maaram. Soxna Jaar nag soxna Asawalo ko jur, soxna Asawalo Ahmadu soxna Buso, Ahmadu soxna Buso maaram, kon ñaar dox na digg ma maaram. Kon soxna Asawalo mi waajur soxna Jaar ak soxna Anta Njaay Mbàkke seen ñaari baay bokk benn baay, kon ndey la ci soxna Jaar, muy ñett. Ñett yooyu moo tax mu ne gannaaw yaay sama kilifa kon da ngay njëkk. Soxna Anta Njaay daal di waat xas giñ ne ko dinaa fi jur jant ak weer, dinaa fi jur jant ak weer. Lam waxoon def na ko, ndax mooy waajuru maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afiya Mbàkke muy jant ak weer. Soxna Jaar ne ko dama bëgg nga muñal ma ba suba ci waxtu yi ma door a tontu, mu may ko ko. Ba ca suba saa ca waxtu wa soxna Jaar, soxna Anta Njaay dees ne ko yaa ko waxoon de. Mu daal di waat moom it giñ xas ne ko dinaa fi jur asamaan mi ëmb jant ak weer. Def naa la mu waxoon def na ko. Kon pas-pas yu mel noonu nag dañu mat di delloosi suñ jigéen ñi di ko xool, di ko roy, jéema dox seenu doxin. Bu ñu seen léegi day mel ni jur ko baax yombatut, ñi mujj judd, ku mujj judd gën a bon. Te loolu lépp nag ñàkk a rafetal doxin ndax dañuy wax ne jigéen lam daa daj ngir liggéeyal ko doomam léegi dajatuñ ko. Wax naa soxna Jaar daan dem ci àll ba di taxani, kon jigéen daa taxani, léegi góor ñee taxani ndax ñooy sarse gaas yi. Jigéen dadaa dem di rooti, léegi góor ñey root ndax ñooy xëcc robinet yi, bu dee fu ñu fay ñooy fay facture ya. Jigéen ñi ñoo daa jug di wal njël di soq, léegi góor ñooy soq di wal ndax dañ ko yóbbu ñu machine bi, góor gaa koy fay. Kon léegi jigéen nu muy defati? Bu ñuy fóot sax dañuy wut ab fóotkat fay ko. Kon léegi lan la mën a defate léegi lu mu mën a liggéeyal doomam? Te coono ba nga daj ci sa kër borom kër ba mu gërëm la, loolu ca la sa doom di ami barke. Moo tax léegi am barke yombatut. Kon fexe nag ba am foo féete wax ndax da lay wóon li mu yaa ngi koy jëf di ko sonn ngir wutal sàkko ci sa doom barke, loolu ko ne wan na caa xool soxna Jaar roy ko ci. Poroxaan soo fa demee da ngay dégg ñu naan la fii la doon fóote, fii teen bii ci la daa roote, xur wii ci la daa bojje, àll bee ci la daa taxane. Lañ lay woon lépp coono lay doon, doo dégg mukk fii la daa nelaw yu bëccëg mbaa fii la daa noppaloo. Lañ lay woon lépp ay coono rek lay doon. Kon boo demee Poroxaan kon nga jàngee fa loola ne ah gannaaw kat kii daan musa noppalu moo ko may lii, kon fas naa yéen moo dee ma ni sonn ngir sàkku barke. Loolu jigéen ñu nekk war na ko bàyyi xel. Tax nag mu am ci borom lu ci kenn amul ndax da koo jëf. Doy na sëkk doom yi mu ko jox rek, bu doon moom képp la ko Yàlla jox mu doy na sëkk. Faye ko ko ab liggéeyam, waaye defal ko itam ndam loo xam ne jenn jigéen mësu ko am ca la jiitu. Ndax dem na ba sàq lu yàgg ba noppi di xettile. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ci liggéey bi mu liggéeyal soxna Jaara feeñu na ko ci ay yoon. Ba ci njëkk mooy bañ ko yóbboo Ndakaaru, néeg ba xat bañ ko dugaloon, soxna Jaara fekk na ko di ko soññ, Ko soññ ci li mu nekk ak di ko ñaax. Lu Sëñ Musaa Ka naan nee na keroog gis na fa sun maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Ndee Mayomba bokk na ci pexe yi ñu ko doon fexeel mooy yer mi ñu ko gasaloon Sëñ Tuubaa, yer mi ñu gas xam ko ay fan, tag ci ab der mu jogge ci mbabax ñu suul. Maasale jàpp ne jeex na te am tiñ amuñ ci moom lu may taatu garab gañ ko jëlewoon indi lañ delluwaat fekk ko mu tooga toogaat di bind. Ñu ñëwee ba di ko nett, dafa xam ne ba mu nekkee ca biir pax ma day, nee na malaaka yi sun borom yi gën a kawe ñoo njëkk njëkkante ñëw ne ko dañ la bëgg génne. Bi ñëwee laaj leen ndax seen borom a leen ko digal, ñu ne ko déedéet, suñ coobaree bopp rek. Mu ne dem leen bàyyi ma, sama borom moo ma gën a xam. Ñu bari ñëw nañ ko ñëw rek mu wax la loolu. Neen daa am jekk-jekk am lu ne sëq ci sama wagg yi rek teg ma ci bit ne ma Ahmadu dama liggéey bi ma ne gees gis muy soxna Jaara. Ndax ne kon fekk na ko foofa ay yoon yoon ci biir liggéey ba génne ko ci ay xat-xat, te boo fekk na mu yàgg lool barsàq. Loolu kon di may Yàlla gu ko Yàlla may. Seex Jéeri waa daan sugu kenn la ci ñi toppoon Sëriñ Tuubaa. Lu jiitu mu ñëw Sëriñ Tuubaa, ko am cërub Yàlla la, koo xam ne bokk ci awliya yi gën a màgg, ko xam ne ci Yàlla lay jëli ndigal, suñu boobu ma koy digal. Bi mu jébbuloo juróom-ñeenti weer képp la ci am génn àdduna. Sëriñ Tuubaa sant Sëriñ Mbàkke Buso mu taxaw ko ñu denc ko. Bi ko Sëriñ Mbàkke Buso taxaw ba ñëw, mu ne ko Mbàkke, gis nga sa maama? Mu ne ko sama maam jen? Mu ne ko Soxna Jaara. Mu ne ko ma man Mbàkke dama am yooyu bëte. Mu ne ko moo ne ma nga woon ca duggoo ba de. Daan ne ko ndax xam nga Jéeri lu ko may loolu? Mu ko de. Mu ne ko dafa bëggoon soxna si lool. Kon bëgg soxna Jaara am na njariñ, ndax si njër waa dan nee naa la bi mu jébaloo juróom-ñeenti weer la ci am génn àdduna, te moo ne doom ju góor ju mu am Sëriñ Tuubaa la ko tudde, doom jigéen ju ma sam soxna Jaara la ko tudde, te boobu jébaloogut. Suñ ko laajee ma ne sama borom moo ma ko digal. Bi nga xamee ne it soxna Anta Njaay wàcc na, ndax moom yeex naa génn àdduna, yàggaat na fi gannaaw bi. Mi Gaawaan la nekkoon, fa la gane àdduna, Gaawaan gi ci Bawal. Bi maam si Anta ñëwee di ko wax Sëriñ Tuubaa, bi nga ko jubee la ne ko xanaa mbirum soxna Anta Njaay nga may wax si. Borom Gaawaan ni ko ah, xam naa kiimaan gone war nga ma ko, waaye tey kiimaan taxumaa jóg, damay laaj fu ñu koy denc. Mu ne ko nañ ko yóbbu deqale. Sëriñ Mor Sali ne ko soxna Jaara jaar na fi jëm deqali, ndax nee na ba sëñ ba mu fi ba maanaam bu mu fi jógee ba tey siyaare ji wut sëñ Mor Anta Sali ngir warmaal soxna Anta Njaay, ndax bëgg ko faa jiitu, bëgg ko faa jiitu. Gannaaw tey wàcc na nag, léegi mën naa di siyaare ji sëñ Mor Anta Sali. Loolu kon di lu doy waar loo xam ne yépp dañ koy jànge ci ak loo xam ne ay may la ko Yàlla may, yoo xam ne feeñ na ci man a yàgg naa xeet la te fekk mi ngi ci mag ci basaq di xeet li waa àdduna. Kon loola di cër bu rëy bu ko Yàlla defal ci liggéey ba mu doon liggéey. Kon xës de xam naa dama ciy jàng benn wala ñaar rek jeexale ko waxtaan wi ngir mu nekk firnde, ndax nee naa la màggalu Poroxaan gu nekk def naa ci moom xasida googu wolof di ko ci tagg. Bii ci baxru xabab lañ ko defoon, baxru yi ñu tudde xabab. Tagg naa soxna jaaratuna tagg yum bége tey yu ko ñor, sama hadiya ji masaxal di ko jox ndimbalam la bu wér, te jural na ma ay mbégi mbég ak i xéewal ak i cëri cër. Sanga ngi mbërë ngi dikk leen jox ko tum yi mu jàpp defar. Bàkk naa ko takañ ko ca kaw mooya yoo tagg ngir dadi gor. Bëgg naa ko te naw ko bi wér, jikko yi mu jagoo du asar, ndesi dit dafa for di royaat di sharifa ci ñaar ñi ko dar, tamu doon lu ca tedd nga jaag jikko yi moo yoroon lu dëgër. Dafa xay dafa way dafa ngoy ci boroom te yoroon fiitu gar, aka maandu te sell te jub, julliteeg telefog te sawar, aka jekku doxin te rafet, jikko yiw te xamoon la ko war, te lewet te yéwén te xolam rafetoon na te mucc ci tir, tabe woon te woyof nangu lool jëfe lañ ko digal te du mer. Aka yaatu te belli kanam, Te amoon fulla lool di ko xir, mën a muñ te du jàmbati mbir ci ku dul kadi baaril bashar. Di ko gëm te wéral na ngëmam, dëkk jàng te sax ci nafar, di ko noppi lu dul waxi yiw, du ca ngeppi gimiñ te du wor, te notoon bakkanam di ko sëf ba mu dis te saxoon ci defar. Te xelam rafetoon du xalaat lu du yiw di lu jub di zikar, te du tudd ayib ci keneen, te du jëw te du jànni du cor. Rafetal diggam ak sëriñam ba liggéey fa lu rëy di lu wér, ci la làqi ngërëm yamu am, ku ne gis na itam la mu jur. Ndeganaaw Mustapha ki fi gën la ko Yàlla fayee mu di cër. Xaakasa Buso yaa ko yayoo, danga ko jënd njëg la gu jar. Buso Baali sa ndam li nga am, kenn dootu ko am ba fajar. Buso Baali sa doom ji nga am, musa am lu ko jiitu du nar, te gannaawam itam du amaat ba ba dendi bi xëy di fi far. Buso Baali damul te nga teen te nga bàkku ji yaay sama mbër. Sa liggéey bi rafet na te rëy, ko ne xaj na ci nag ma ci cër. Xëy nga gottu nga fay yu la gën, may Yàlla la kenn du ko jar. Sa xarit di sa sët mi ngi nii ci sa ron rotalal lu mu for. Salli rabbi alal Mustafa tamu daj ñoñam ak ña ko wër, ta nga dolli ngërëm Cheikhina kama gëm kama ngoy sama mbër. Loolu genn la ci, xam naa dama koy tëje nag genn rek ci xasida yi. Mën naa doon gu mujj giñ mujjoon a def daaw ci màggal gi, màggalu Poroxaan gi weesu. Su ko defee tëje ko waxtaan wi incha allah. Moom it ñu ngi ko defoon ci baxru njuuj njaaj, baxru njuuj njaaj. Wax ci déglu leen ma, ma delloote way fi saa maam. Wayu ko jig na ma man may na may saami saam, ma fab saagalinu way bi dellu fëggaat, dal di sot xëlim ak tagg dellu bakkaat. Fab galen bi la jiinal ko boole caw taas, te sos day wurus way ko loolu amul faas. Kenn rekk a yayoo loolu moo di sun maam Soxna Jaara ka am xaadim ak borom saam. Moo yayoo tagg moom rekk a def lu jar taas, Yàlla fay na ko yit nag ba làq nay xaas. Jagle yam ko defal len liñ ci gis ci fii kaar, matul nag asakay lan gisul te doy war. Jikko yam melowoo woon Buso da caay wéet, mas la soppi ko ëslëf ko way ko dul tiit. Lees ca xam ca ba muy tuuti am kemam néew, moo di lees ca xamat cig mu jëm ba xëy siiw. Fax ya saa iatu siiti teg ca gor la, dib julit te di yaaram te moo ni mbër la. Kollureem ga samaw al da koy roy ci moom, lewet ax na fa tab na kaab roy ci moom. Doomi sang la joj sang nay kemam moom, sàllu gëm la waroon doylu it la def koom. Soxna Jaara du moosa, Soxna Jaara du maasum jigéen ak i góor, yitte moo ko ko may ak di coo bari buur. Ab yaram ak i teggin la sange kuy góor, moo ne kersa la làmboo gu pas-pasam muur. Nangu gaa waraloon ñépp nanguloon daam lam jëfe sëriñam baa ko may sëriñ sam. Kóllëreem ga mu sàmmoon a tax ku ney riir ngir di jéem a njukkal Soxna Jaara mi giir. Coona bam daja tax nun nu sax ci nof laay, man de mooy sama waay faw mat na yit waay. Jokk bokk ga moo tax ba ñépp bokkoo, bokk yépp juboote yi te ñépp a déggoo. Am na jom amu fit yiw amoon na maslaa, am njariñ te tiraangaam itam lu fis la. Am na jom amu fit yiw amoon na maslaa, am njariñ te tiraangaam itam lu fes la. Jàmm ja waral it jàmm sax ci réew mi, kenn du gotti ko kam firnde la ci man mi. Tabam gaa waral it nun ñu nuy hadiyal indi barke bi tey loolu jar na sàbbal. Ful la jaa waral it xëy batuk sëtam yii moo waral lu ñu àndul du am ci mbir yi. Soxna Jaara jomam jaa waral sëtam yii lu ñu lëggalut doy am dogal ci gor yi. Barikàlla bu soo baali am na tawfiix, Yàlla jox na ko ay ndam yu rëy yu dul jeex. Soxna Jaara mayam yi xaas ca Baxdaad lu ñu rëy rëy amuñ ca woon xaas. Yàlla fal na ko tey far ko jox ko lan waar, gaa yi Yàlla yewey fam na seeni lasraar. Fa hiya jaaratu rabbin xawat jalaala, wa hiya muhsinatun xaasatil jamaala, wa hiya murshidatun faaxatil rijaala, axjalat badran xaasatil kamala, wa hiya naadiratul misli la tubaara. Ndegam am na ko sax mukk fii ba oxra. Yàlla ber na ko kam am la kenn amul laa, kenn dootu ko am yittali lu wér la. Ak payam lende daa jëf lu kenn jëful moom, Yàlla dal di ko fay it lu xel dajul moom.
Doomi sang la woon, jaay ko lépp dib jaam, nanguloon sëriñam lool di sukk kay raam. Xam-xamam ba mu lamboo, juddoom bu réy ba, mës la tax ba mu gis boppam ak yaram ba. Tegginam ya mu lamboo taxul mësul teen, te daa lam sala kay sëgg mës la seeneen. Waaye way juru gar mën la mag ñen mën la ñàkk mel nii, fa Seex Bamba di feeñe du ñàkk set nii. Xol la set la te selloon, jëful lu ñuy xeeb, biiram ak biti baayam ku set la duy lépp. Doomi gaynde lu tuut tuut, doomi gaynde lu tuut tuuti doon njàmbar, kon du xar wa mu mel nii mu mel ci ab taar. Mbusoo bee di geñoom, Mbàkke nag di aw meen, yaari wet yile moo tax mu donn lañ miin. Pas-pasam ca la jiitooy kemam bajar yéem, nañ ko roy nde ko naw loo mënul dangay jéem. Ku jéem lëf ta sa pas-pas dëgër jërul tiit, boo saxee ndimbalal Yàlla ak si doo wéet. Soxna Jaara de moom fii la aw ba xëy jiituy kuréel rawi kàngam te fees na tey jii. Yàlla kam ko fayee Xaadimal Mustafa, kooka jomb na ñii yeg ñafee ak ñafaa. Moo di jëwriñu yónneen ka Yàlla jagleel, muy xarit ba mu xejjal cëral ko ci teel. Mooy ka Yàlla tijjil màng siini sirroom, moom mu duy ca ba gi jël ba seddi dongoom. Ngir xasaa inu rabbi la wax bu yàggoon, teg ca nag futi xat lii te moo ko bindoon. Ka wax lii du moroom kat du seen màppandoo, mu te ngeen ko ne ruu yaa ngi nii dikkandoo. Yàlla mooy ki ko jiital te booba sun maam ban la woon bindagul dara jox ko lislaam. Moom garaat ya mu ràngoo ci wàllu Yàlla, kenn mës si ko ràngoo ni sitti balla. Ku seddooti ci Yàlla danga ñëw ci moom, ku bañ nag dana sooy tàbbi ci tuskareem. Teele ñëw ku ko def teele seddu raw teel ci sag mas, ku ñëwul ñeela, ku ñëwul ñeela lépp barkel. Saa jëm ak sama ruu, jëf yi wax yi lum doon moo ko moom, yëngu yeg dal yi lum man di doon. Gëm ko, wóolu ko, doy loo ko, def koy ruwaay ci biir ak biti, moom mooy sama delluwaay. Tee nga def ni ma def, teel nangu moo neex, dangay nopp lu raw làq yi wudul jeex. Man de maa ngi ci tey ak ëllëg ndecaf koom ka mos rekk ko xam, kon mosal dégg nga koom. Moom la Yàlla fayee soxna Jaara, kon daal soxna Jaara amul kem, na ngeen ko may pal. Moo tax it amuloon sikk ngën ji tànneef, moo di soxna si Muhammad di ngën ji royteef. Ko jeexi ayibam doo ci gis lu dul baax, daa amul lu ko may loolu doy na xar baax. Li si xaamala làmboo ta moo di lef maa, mooy daw yiwe kat tey dayu karama. Amul woon jotu jëw, feesaloon na waxtoom, dell ci jëfi yiw lépp nag ci farloom. Dib julit te di asgor di jaamu Yàlla, dib sunni yetu bam nag du xiila xaala. Njaamorom ga mu jàppoon a tax du toogaa ciy jataay yu mu dul dolli ko du saaga. Mës sa dugg lu yoonam néewul, du yëddoo, du laaj ban mbiri jàmbur te nii la dëddoo. Maa ko naw Buso doy loo ko doy na it lool, maa ko bëgg na leen bir, na leen bir te sant naa lool. Xam sa diine di sab donga moo la doon taas, nango dolli lu du jee te defal ko ay xaas. Maa ngi xët mu ndesay ndam mënee su ko jeel, duy xalima du làmmiñ sa lépp barkeel. Solli rabbi salaatan alal Mustafa bi alin wa sihaabin tafuuqu alfa wasallim te nga dolli ngërëm say xanaa xadimam ba ko donnoon gërëm ummana. Yal na Yàlla bool dimbale wala defal tawfiq te fayal nu soxna Jaara, fayal nu Seexul Xadim. Suñu boom xiir nu ci ak ñu saxandu ci daa def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Maam Mor Mbacke xam sa diine. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee ci ak njàlbeen rek, yaakaar naa ne boo leen teewloo bu baax a baax waxtaan wi nga xam ne nii sëriñ bi def na ko ci soxna Jaara, tàmbalee ko ci askan wi nga xam ne nii moom la ko suñ boroom tànnal, tàmbalee ko ci itam ni mu feeñe jamono ak njàngam ba ni mu demee kër, ba gis ngeen jaayante yu am solo ya nga xam ne jaayante na ko ba suñ boroom may ko njabootam gi, rawatina nag Xaadim Rasul mi nga xam ne mooy xettali mbindeef yi fii ak fa ñu jëm. Yaakaar naa ne ni mu ko waxee itam ci diggante Mbàkke Bawol, xuru Mbàkke ba Poroxaan, ak xéwal yi nga xam ne nii moo am ca Poroxaan, rawatina bis bi nga xam ne nii moom lañ tànn ngir di ko fàttaliku. Yaakaar naa ne lépp di njëriñ ak tawféex ak xasida yu am solo yi nga xam ne itam sëriñ bi bind na ko, njukkale ko soxna Jaara Buso, bokk nag ci njaboot gi, ndax dégg ngeen ni mu ko waxee. Di ñaan rek suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, leeral xam-xam bi bu baax a baax, dajale ko ngërëmal sëriñ Tuubaa, donte am na ko sax, waaye mu gën ko yokk ay tawféex, gën ko fay yàggal, mu gën a xamle diine ji nga xam ne nii moom rek mooy yitteem. Di ñaan itam invitation bi nga xam ne itam nungul nañ ko, di ñaan bépp jéego boo xam ne ni def na ko itam suñu borom def ko ay xéewal, defal ko ko àddiyay Cheikhul Khadim. Di ko baalu ak di leen baalu ak ci teewlu gi ak ànd gi ak Murid TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.